Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii, di leen ndokkeel ci jotaay bii, di ñaan sunu Borom mu nangul nu mboolem jëf ñu fi jëf, te fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yëgul. Mel ni kon tey day bés boo xam ne bii am na solo lool, muy toog rek fàttalente. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, la Alxuraan wax. Ay fàttali la, fàttali dina jëriñ ab jullit. Sunu Borom nag ci Alxuraan dafa wax ni: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma'a saadiqin. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ko ragal te ànd ak way dëggu yi. Mel ni ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi, foofu la ñu koy teg ci ay Alxuraan boobu, wa kunu ma'a saadiqin ñu wax. Way dëggu yooyu nag sunu Borom dina melal ci Alxuraan bu leer ba tey ñan ñu ñan la, mooy lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxriju min diyaarihim, mooy ñi nga xam ne dañu génne seen kër te dara ñoo leen yor sàkk ngërëmul Yàlla. Wax ba daane ni ulaa'ika humu saadiquun, ñoo ñooñu dëggu. Mel ni loolu bu ne muhaajiroon yi ba noppi it melal ko ci koo xamante ne sàkku lu dul ngërëmul Yàlla, yabtaxuuna fadlan minallaahi wa ridwaan, di sàkku ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Yàlla. Daal di wax ñooñ ñooy way dëggu yi. Day mel ni kon foofu yi rek sëriñ dafay leer nañ ñi doo ko yëkkati mu dem rek booy bàyyi ko. Mel ni foofu sëriñ dafay dugg baax, mu ne ulaa'ika humu saadiquuna. Mu mel nag ànd boobu suñu Borom wax nañu ànd ak way dëggu yi. Ànd day ay xeet, dafa am ànd boo xam ne ànd bu zaahir la ak ànd bu baatin, ak ànd boo xam ne xaas la ak ànd bu am, ànd bi seen alis. Mu mel ni ko ne ci noonu nag li muy sàkk mooy ànd ak Sëriñ Tuuba, bu sañoon ànd ak moom tey ak ëllëg. Te yonent bi dafa ku ñëw ci moom di ko wax ni ko kañ la bis penc, mu ne ko ana loo ko fàggul? Mu ko xanaa bëgg Yàlla ko yonent. Mu ne ko almaro ma xam la xaq. Mu ko ne loo ko fàggul? Mu ne ko bëgg Yàlla ko yonent bi fàggul naa ko. Mu ne ko nit ku ne kam bëgg rek lay ànd. Loolu dafa am ki ko daan nettali ci saxaaba yi, Anas ibn Maalik, dana wax ne loolu de li mu dal suñu xel mooy xam nañ ne bëgg nañ Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Abubakar, Omar, ginnaaw nag ñoom dañuy ànd, loolu dana rek. Waaye mel ni kon ak bëgg Sëriñ Tuuba doy na dalum xel, ndax wa kuunu ma'a saadiqiin bi Alxuraan wax na ngeen ànd ak way dëgg yi. Boo ànd ak moom ba noppi rek si yonent bi ne képp ku bëgg nit nag moom ngay àndal rek, léegi loolu doy na sëkk tawfiq ak cant bu baax. Mu mel ni ànd gi nag moom moo nu digal bis bii, moo nu ko digal, te lu jafe nag ndigal Sëriñ Tuuba loo xam ne nett loolu moo ko digle. Moo ne woon léegi saa bu ñëwatee lu dala ci ganaar ba ci gileem, lu ci ay man na ma ko ci defal, sant le ma ko sama borom. Mel ni kon loolu rek la ñuy dabbu nii di jëm suñu kem kàttan. Te bi ko Sëriñ Saliou mujjee fàttalee nag, dafa wax ni ba mu ko diglee sax mag ñi dañ daan woo wax ni tabaskiwaat, mu leen bu leen ko waxee tabaskiwaat, ndax loolu day mel ni bidaa la, waaye deen ko waaye màggal mu tudd màggal ci moom lañu ko jëkk dégg. Waaye man li mu digal moom sëñ bi muy sant boobu, Yàlla ko digle ci Alxuraan, yonent bi digle ko ci xadis, boroom xeet yépp yi dëppoo ci ni sant dafa war. Ndax Yàlla ci Alxuraan dafa wax ni faskuruni askurkum washkuru lii wala takfurun, mooy da ngeen may fàttaliku ma di leen fàttaliku, te da ngeen may sant ngeen di ma sant nag dama wedd bañ a wedd samay wedd Yàlla nag mooy wedd Yàlla nag suul jëf la jëm, suul jëf bu leen suul sama jëf. Mu mel ne yonente bi ci boppam it da daan sant julli naafila ba soxna Aysa di ko laaj waaw lu tax ngay def lii, Yàlla jéggal na la li jiitu ci say bàkkaar li mu ji lépp. Mu ne ko afala akoona abdan shakuuran, ndax du ma sant kon ma Yàlla jégal sama bàkkaar jëkk yi mujj yëpp, ndax du ma sant bokk. Ma ne waaye borom xel yëpp, waxuma xeet waxuma jullit yi de, borom xel yëpp dañu defoo ci nit ki ku ko defal njëkk ku ko delloo njukkal, kon sant delloo njukkal lay tekki. Mu mel ni kon bu ñuy wax ni kon sant nan lañ war a sant? Sant moom ñetti xaaj la: yëg-yëgu xol la, ak nga wax ko ci sa làmmiñ, ak jëf ko ci sa cër.
Yëg-yëgu xol bi mooy nga xam ni xewal sàngam bii diw sàngam moo ko yor, yëg ko nga yëg ci sa xol rek ci cant la bokk. Ginnaaw nangoo ko rek ak cant la, waaye wax ko ci sa làmmiñ bi ñëpp dégg ko rek ci cant la bokk. Ci des mooy nga koy jëfe ba ñëpp gis ko. Sant yi day ay xeet, ndax fi mu toll nii ni ngay sant ku la féete kaw bokkut ni ngay sant sa morom, bokkut ni ngay sant koo xamante ni daf laa féete suuf. Kay sa morom boo koy sant moom da nga koy delloo njukkal rek, te mooy ni mag ñi daan def bu yàgg, boo leen tibbalee ndawal ci ndab ni lu mel ni soble mbaa dara def ko ci ndab delloo ko, delloo njukkal boobu ci sant la bokk, ci sant la bokk. Waaye sant ko mel ni suñu borom nag boo koy sant, yëg gi nga yëg ni xewal kii ci moom képp la jógee, nga wéetal ko ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ, boo koy topp cër yi nga nangu koo topp. Topp bi mooy lépp lu mu digle nga topp, lu mu tere nga ko bàyyi, loolu ci cant la bokk fi. Kon moo leen tuddee sukkurul janaan, sukkurul lisaan ak sukkurul arkaan. Dafa doon xam tuddee yoo xam ne sukkuru ñetti xeet la: bii ci xol lañ ko def, bii ci aw làmmiñ, bii nag ay cër moo koy def, sukkurul arkaan. Mu mel ni kon buñ duggee ci ni sukkurul arkaan te mooy santuk cër yi, bépp dañuy wax ni bépp jëf bu baax boo jëfee mën a dugg ci cant. Jàng alxuraan si sa sax bi muy fàttali mag yoo xam ne jàng alxuraan moo ci jëkk, jàng alxuraan cant la bokk, julli ci Yonent bi sant la bokk, sikkar sant la bokk, ba sikkar sax sant la bokk. Waaye nag façon bii nu ko sëñ bi digale te mooy bu ñëwaatee lu dale ci ganaar ba ci gëléem, lu ci am na def na ko ci def noo ko ci def sant leen ko sama borom. Kon façon la, aw xeet la ci sant. Waaye nag loolu lépp aw déggéen la, déggéenu diine la wu rafet ci moom. Ndax mbooloo mi nekk fii di xiif di bëgg a dee, ngay fanaan naafile, naafile bu tam benn njëriñ bu fekkee yow xaalis léegi. Moo tax mbooloo mu xiif boo nekkee ñoom liy doon sa cant mooy nga wut ak aw ñoom jox la sa sant. Waaye bokkut ak léegi nit ñi bëgg a def xiif nga ne da ngay jullee ko war a si kanam, lépp daanaka ay njuumte la yoo xam ne ñàkk dégg dina ko teg. Kon façon bi ñu ko sëñ bi digale ak dégg lay teg bu leer ci diine. Xéwal yi nag bari na lool, ndax xéwal ba ci dafa am ñett ci Alxuraan tudd, muy ak dégg, ak nopp, ak gis, ak làmmiñ, ak xol, yëpp suñu borom dafa ne xéwal bu ngeen defal ndax ngeen sant. Li ci nag dafa am yoon, ndax xol bu la nooy sant xol bi mu la defal xol ngay bëgg di bañ. Cant xol mooy nga fexe ba doo ci ëmbal benn jullit lu dul noonu ab safaan, loolu ak cant la. Am xelit booy sant ci xel la suñu borom jox mooy nga bañ a xalaat dara lu ñaaw lu jëm ci ab jullit mbaa mu jëm ci sax ci mbindeef safar. Làmmiñ bi boo ci sant da ngay fexe ba doo ci wax lu dul noonu, jàng alxuraan, zikar ak julli ci yonente bi ak digle lu baax ak tere lu bon, loolu mooy santu làmmiñ. Ay cër, julli sant la, woor sant la, sarxe sant la. Waaye nag cant suñ digal nag muy ray sarxe nag, loolu moom mooy cant gi gën a rëy cant yi ci ñu ko mën a misaal. Ndax maa ngi wax ni ci sootul Kawsar suñu borom waxee yonente bi ko innaa a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar. Foofu yi borom xam bu joxe Ibn Taymiyya dafa wax ne fa salli li rabbika wanhar muy asalaatu wanhar, julli ak ray saraxe. Muy loolu ci ñooy ñaari jaamu Yàlla yi gën a rëy jaamu Yàlla. Dañu wax ni yonente sax ni ñu ko digalee moo tax bari woon soppe, bari woon ay julli lool, bari loolu lu muy rey sax ba ci benn aj bi ñuy wax xajatul wadaa, aj bi mujj a def, rey na ci 60 gileem ak ñett ci loxol boppam moom yonente bi sama te toppe ko ndigal bi yonente bi di ngir ndigal Yàlla bi xam ci ni kon ndekete asalaatu wa naar mooy ñaari jaamu Yàlla yi gën a rëy ci jaamu Yàlla, muy julli ak rey saraxe ngir jëm Yàlla.
Waa ji fay fay waa ji fay. Xamuñ ka sa soxla. Batterie si mi ngay jël batterie ba mu ngoon si kii ba mbaar ma.
Ab nopp ak dégg xéwal la.
Batterie yi ñuy sarse.
Toll naa nag kiy dégg judd rek di dégg di judd di xamul luy tax moom bu ñu mënee dégg xewal du ko yëg. Ki judd di gis du xam xew di nekk ci gis.
Yi nga xamante ni léegi mën naa wax du xam xew yi ci nekk, waaye fi mu toll nii ki ko Yàlla xañ, bu ko Yàlla nit ki bu ko Yàlla xañoon ak gis, buñ ko nee loo gën a bëgg ci àddina, naa gis couleur yëpp rek. Bu ko Yàlla xañee ak dégg noonu, bu ko Yàlla xañee mën a wax noonu. Kon lu ci ne rek xewal gi Yàlla defal su nit ki mu jege ko lool ba du ko yëg, waaye nag boo koy bàyyi xel rek dana da nga xam ne léegi lu ñu war a sant suñu borom la. Waaye boo da ngay xool ñi nga xamante ne Yàlla xañ na leen ko rek. Moo tax sëñ bi day wax ni déglu ab jëw ak wax ko ñooyam. Wala tadunnu anna isma al ghiba yuxtassu bil qaa'idi fi musiba. Bu leen jot mukk ni kat bàkkaar bu jëw dañ ko yem ci koy wax waaye ba ci yow mi koy déglu sax ci nga bokk. Kon waaye nag ngir nga sant xel googu da ngay fexe ba damay bañ ba caa déglu di ci déglu rek la bëgg yamale ko. Noonu su borom diglee ñu sant ko, noonu la diglee ñu sant doomu aadama yi. Anushkur lii wa li waalidayka la wax, sant sa ñaari waajur. Kon nit ñi Yàlla dafa digle nga sant leen, ka ci jëkk mooy sa ñaari waajur. Ñaari waajur la nga tax war leen sant mooy ku ne xam ne ñaari waajur yow bi nga doonee ko tuuti, boo nelawut duñ nelaw, boo wéradee duñ nelaw, boo mu jàmm duñ ko am. Kon ñoom nga war a jiital ci booy sant. Moo tax boo sant Yàlla sant leen ci su borom. Waaye nit ñi it lu la nit defal ci aw yow lu mu toll rek nga sant ko, loolu day ndigal suñu borom. Moo tax Yàlla wax, yonent bi dafa wax ci benn xadis ni ku dul sant Yàlla, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Moo tax loolu lu mat di bàyyi xel la. Ci biir kàddu googu nag maa ngi ci occasion di sant gaa yi nga xamante ni ñëpp dañoo jàpp ci màggal gi. Te kat liggéey bi liggéey bi Sëñ Tuubaa la, waaye nag fu nañu mën ko faa defee tàggatoo ñëw defe ko fii ci sama kër gi, jàppale ma ci liggéey bi. Loolu sama cant bopp boo xam ne amee naa leen ko la. Di leen sant bu baax, ñaan suñu borom defal leen tawfeex, defal leen dimbal, defal leen xéwal, gën leen musal te aar leen te sàmm leen ak sama xel. Kon danañ ci xamee ni nitu Yàlla yi kenn andiwu ci benn sharia bu yees, waaye dégg gu yees la ñu indi. Loolu imam Sha'rani moo ko fa di wax ni benn wali bi andi aw sharia bu yees amut, waaye dégg gu yees la ñu indi ci dégg ak dégg la ñu indi ci diine. Ndax lii mu Sëñ Tuubaa wax te boo gëstoo dëgg-dëgg fekk borom xam-xam nga wax ni lii mooy li gën a wér, mooy li gën a rëy ci li ñu war a sant, li ñu war a jaamu Yàlla, li ñu war a sant Yàlla sax li wax noonu la koy tuddee. Kon léegi topp ku xam fa mu jëm, li mu amee solo mooy dangay dégg li nekk ci kanam doo ko yëg. Waaw, ndax léegi xamoo ni mooy li gën a rëy, da nga koo teg ci pas ci gëm Sëñ Tuubaa mu digal la nga di ko def, te da ngay dem dem ba mu yàgg bu ñu nee kuréel rek, bu ñu nee kuréel ba mu leer rek nekk ci yow léegi li gën a gaaw yaa ci nekk. Kon topp ku wér loolu la jëlee. Moo tax Seydina Ali dafa am ko mos a laaj ni ko ndax yonent bi dina jox benn secret bu bokk ñi bu mu jox nii, mu ne ko déedéet, Alxuraan ji dana jox. La ci nit di rawee nit ki mooy la dégg gam may gam la may te muy ko sama dégg ab dégg nag ci la ñuy rawante. Kon nag nit moom cër bu ko su borom cëree daf ko war a jël te sant ci Yàlla. Fa xus ma aatituka, Alxuraan dafa Musaa ne ko, Yàlla wax yonent Yàlla Musaa ne ko jël li ma la jox te sant suñu borom. Fa xus ma aatituka wa kun mina shaakiriin. Kon Sëñ Tuubaa su borom sédd cër yëpp sédd nu ko, dañ ko war a téye te di ci sant suñu borom fu ñu toll nag. Waaw, sant gi suñu borom nag weesuwut di xool ay bëgg-bëggam moom di ko jéem suñu kéem kàttan, la muy bëgg la muy bañ di ko xool di ko moytu suñu kéem kàttan. Loolu mooy dëgg-dëgg sant Sëñ Tuubaa sax weesuwut la. Te Yàlla lépp da koy sédd, bi mu sédd lépp sédd lii nag. Te sëñ bi daal mas wax ni giir moom ku ne xam ne ko ngir daal ne ñun buñ donte xamuñ ni sooy ñun yëpp waa Kaaba xam nañ ni sooy ñu waa suñu xamuñ xëy na ñëpp xam nañ ni sooyoo boo génnee sooyoo sant képp la wax. Kon ñun war nañu sant bu fa fu ñu toll dañu war di sant. Waxuma sax nag ni dañuy sant ñun ñi Mbàkke Mbàkke déet, waxuma sax Sénégalais, waxuma sax Murid, waaye waxuma sax africain yi, mais adduna bépp xewal du ko Yàlla def bu ñu yëgoon dañu ko sant Yàlla. Waaye ndax sax si li ñu wax mooy Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Sama ne xewal la boo xam ne mbindeef yëpp la Yàlla defal. Kon mbindeef yi yëg ak ñàkk yëg ci, waaye ku yëg da nga xam ne xewal gi sa yoon ci tànk war sant.
Moo tax maa ngi fàttali ko benn bi may waxtaan Sëñ Saliou ba naan ko, ma ne ko dafa mel ni ma di dégg gi ñu am ci Alxuraan di nee na koo ci dégg, ndax li Sëñ Tuubaa di wax ni man la kenn Alxuraan ak man la kenn kitaab, mu daal di waxuma laa murid waaye képp ku jamono teg moom de leeru xel bi nga am ci darajaam ci barkeem la su ma la daal di ma ndax li nga wax mooy man bii yu niiru kalkalal mu'aasiri ci sama daraja Yàlla di leerale dund képp ku jamono teg moom. Waaye nag day def ni nit moom mënta jël lu lépp cëram. Sëñ Tuubaa lu ko Yàlla defee mu doon xewal pour ñëpp yi, dafa am ñu Yàlla def ñu wàccaa cëru, ñi ci cëru dañ koy jël seen cër dañ koy jël, ñi nga xamante ni seen yoon ñëpp ci nag lu ñu fi jegee duñ ko jege fan, lu ñu jegee dañ ko laal fan. Kon léegi ñun sant rek, sant rek ñu war. Digg naa ma saa génn bis benn bis ni maa ngi war ngeen sant, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Man leen ndax am ëpp leen Yeesu leen gënuñ jàpp leen. Ak leen bu ngeen ëppoon da ngeen ñëw ba dem ma doog ñëw, bu ngeen yeesoon damay ñëw ba dem ngeen doog ñëw, bu leen gën jàppoon da ngeen ñëw yemante man ak tànk bañ ma topp. Kon ku ko nangoo topp ak noo ko nangoo topp rek sant jaar. El Masmad nag am na ku ko gis ni ko di ko ñee ci ne ko yéen ñi jamante la yonte, mu ne ko sant leen Yàlla ndax yonte bi li ci am solo mooy ak ngëm, te Yàlla defal na leen ak ngëm. Ni leen kat bu leen mëbëtit naan ak nga xam ne yonte bi ndax yonte bi am ñu ko fekkoon te lañ man ci moom lépp mooy sànni koy xeer. Kon fekke naa ko fekke ko mu solo, li ëpp solo mooy gëm gi te Yàlla defal na ko ba fes ku Yàlla defal la nga sant bu baax. Waaye cërub nit moom kenn mënu ko jëlaale. Sëñ Bay Jaxate nee na lu nit rëy rëy cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëgg ba fa, cërub nit ku bëgg ba fa. Kon màggal li ci daje daa bari, ndax dundu ruux mi ngi ci, dundu yaram mi ngi ci, dundu xel mi ngi ci. Te loolu bu ko nit dajalee mooy nit ki complet, mooy ji dundal ruuxam ci ak jàmm Yàlla, dundal xelam ci xam-xam, dundal yaramam ba am kàttan. Woote bi fii ci Tuubaa rek sëñ Fallu ko woote. Sëñ Fallu moo waxoon ne sëriñ bi digle woon ne bu ñëwee ci lu ci waaye mën a ko ci defal, daal waaye lu ngeen def lu ne defe ko fii ci dëkkam bi moo gën, kon di leen ko wuysee fii. Mu mel ni am na sax ñu daan critiqué di wax ni am na ñuy rey 40,000 nag ci ab béréb, loolu jàpp ko ak yàq. Waaye ñu jàng xam-xam boobu bañ ko defee ba gëstu ji ba gëstu ñoo gis ndege waxuma mu doon ak yàq, waaye ni muy doxee ci économie réew mi sax kenn mësu ko gis Yàlla. Mais bu doon dara sax du ab marché rek, dañ daan wax luuma ci sal rek sax mu jar ko. Waaw, léegi bu doon dara lu loolu sax mu jar ko, waxuma nag loolu bàyyi bees moom waxale moom. Waaw, ndax nag am na loo xamante ne koo xeeb rek daf laa mooy, ndax am na benn kilifa bu nekkoon fii ci Saloum ci njabootu sëñ Mor xeet la sëñ Mor Ba sëñ Mor Bass, ab luuma bu mag bu ñu fa defoon la. Waaye ba ko bëggee tas, ba mu waxee ba tàng leen tas naa ko bu ñu tas bis boobu tas, ba mu ne tas naa ko bis boobu tas. Ñi nga xamante ne sëñ Fall mu woote magal gi mu taxawee nii, maanaam bu ko bëgg lu mu doon bu ko doon tas fi mu toll, lu mu tas naa ko noonu lay tas fi mu toll. Wala loolu amati bàyyi xel. Ñaan Yàlla mu nangul ñu sama magal bu baax, defal ñu ci kaw njort. Dama ci amul pexe waaye dama gëj a wax loolu gis ñant laa joxaan, waaye noonu ñaan suñu borom defal tawfeex, defal leen ko, nangul lu baax, nangul leen, defal nu mucc, defal nu ak xéwal, defal nu sutura ak teraanga. Jërë ngeen jëf, Yàlla defal nu tawfeex ba déwén ak jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, sant nañu bu baax. Di ñaan
Jël nga ballon.
suñu yéene ci yow Yàlla ko Yàlla mottali, mboolem loo ñu yéene tamit Yàlla dal suñ kaw te bum
Suñ kese nga jël ah.
Kon sant nañu bu baax a baax, di gën a ñaan tamit suñ borom gën a guddal fan wi lool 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 lool, ndax may faral di wax ne sëñ bi moom xàmmeewul ki nekk fii ak ki nekk ci biti. Sëñ bi ku baax képp moo ko ñor. Kiy dégloo waxam États-Unis wala feneen ak ki nekk ci biir daara ji ñoo bokk benn kàddu gi ñuy seede ci moom, mooy mbaax képp a ko ñor. Alhamdulillah nag mbax ndax ba ko mbaax a ñoree, ndax dafa dugg ci cadre boo xamante ne mbaax képp ko war a ñor, ndax kuñ ne al ulama warasatul anbiya te moomu bokk ci rek sas nañ la. Ñu nit ñu sant Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu dimbale Ñu ñëw ànd ak moom ci bëgg bi nga xam ne bëgg na ko Serigne Touba. Naa table wuñ ne bëgg gi ñu ànd ak moom ak bëgg gi mu bëgg Serigne Touba dinañ yóbbu ba ñu yegg ci suñu borom. Loolu nag doy nag sant. Xëy na li ma lottee ci wax moo dal mbooloo mi yépp, waaye sëñ bi jotaayam képp dafa doy ab jàngale, rawatin nag mu jël benn baat wax ñu ko. Xanaa kay dafa def li nga xamante ne moom la suñu borom digle rek, zakir fa inna Faati zikra tanfaul muminin. Jërë ngeen jëf. Dëkk loxo yi sëñ bi ñaan.
Amiin. Amiin.